Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Maa ngi gis affaire Nogaye Kara, daa war a tukki, warta tukki, Bougane Gueye nangam. Dama ne la Nogaye Kara moom ngeen waxul dëgg. Dëgg bi mooy mënoo tëdd sa kër bëgg ku la yóbbu nga dem tukki. Dama ne la tukki ci Nogaye Kara la dépendre. Ni da ngay am fulla, am fayda. Fulla bi mooy jéem a ubbi sa bitik, xaalis bi ngay live di ko dajale, jéem ci ubbi sa bitik, def sa projet comme ni ko mama defee, Maam Ndiaye defee ko noonu, jéem a yóbbu sa bopp, am loo moomal sa bopp. Mënoo topp ay nit chaque jour, ñu lay utiliser ci sa visibilité, di gagner seen marchandise, di jaay, di am bénéfice. Yow nga nekk koo xam ne tekki woo dara. Nekkal nit, xaalis bi ngay liggéey di ko dajale, dajale ko, nga wut foo ko bàyyi, ubbi sa yëfu bopp, liggéeyal sa bopp, ubbi sa boutique ko bopp, def say propre moyen. Bu boobaa kenn du la yeb, kenn du la laayi fal. Ku génn nga génn, ku wax nga wax. Visibilité bi am nga ko, nit ñi bëgg nañ la, ñu ngi lay topp. Pourquoi Nogaye Kara am yëfu boppam? Loolay dëgg bi. Mais bu ngeen ko jeyee naan na ko mama dimbali, na ko Maam Ndiaye dimbali, Bougane war na ko, déedéet, loolu ñàkk fayda laa ko jàppe. Wasalaam.
Fan yëpp ci internet bi indil Bougane Gueye Dany jàppal Nogay Kara. Nii la demee. Nogay, Bougane daf ko woo ci bureau ndax gis ni muy daanee dooleem ci internet bi, mu woo ko pour jàppale ko, yëkkati enveloppe bu 1 million de francs CFA jox ko Nogay Kara, tegal ko ci ne ko ba xam am nga passeport. Nogay tontuwul de. Maman mi àndaloon ak Nogay, kenn laaju ko, moo ne waaw, am na passeport. Mun Bougane ne ko kon jeudi incha Allah indil sa passeport, ñu defal la ci visa Chine, nga mën a ànd ak sa xarit dem Chine jënd ay marchandises. Jeudi jot, Nogay indiwul passeport am parce que tout simplement elle n'a pas de passeport. Léegi nag mu Nogay génnaat ci internet bi ne Bougane dafa tas sama yaakaar. Liiral commentaire yi, ñëpp nee nañ baadoo la, première catégorie nga, baadoo la, xamul yeelaa, baadoo la, kenn du ko defal lu baax. Bougane, lii dina la yeewaat bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax nit sa président mënalu la 1 million, sa premier ministre mënalu la 1 million. Nit ñi gis nañ coono yi ngay daj ci internet bi, kenn mësul yëkkati 1 million te Yàlla rek a tax, tëddeewu la, iriwu la. Li la fi Bada Keemaan defoon, kenn defu la ko. Kii woo la ci bureau, àdduna yëpp di la seetaan, nga taal sa live, mu yëkkati xaalis jox la ko te Yàlla rek a tax, nga toog ci internet di ko yàq. Bougane, xoolaatal sa bopp bu baax, ndax sa xol bu rafet toujours dalay tooñ. Nii nga defoon ci Ousmane Sonko ba mu demee Sweet Beauté def fa lam fay def ba pare, sa bureau la ñëw sukkuraam, jéggalu, jooy fa jooy yu metti pour nga tijjil ko sa télé bi mu mun a fen askan bi. Yaa ngi dégg? Ba mu demee ba am li mu bëgg, dafa yebal xaram yeeg bëyam yi ñu ñëw di yàq sa der, naan doo fay impôt, doo fay taxe. Xoolaatal sa bopp bu baax. Sénégalais xamul ku baax ci moom, sénégalais xamul boroom xol bu rafet, sénégalais xamul ku ko yéene lu baax.
Waaye ma lay wax sama xarit, bul découragé, bul découragé. Yàlla gëmul, nelawul te du jaawale. Te Yàlla sunu boroom, bu dee sa café dafa nekk Chine, da nga koy naan. Bu dee sa café dafa nekk Dubaï, da nga koy naan. Bu dee sa café dafa nekk fépp fu mu mënti doon, partout dans le monde, da nga koy naan. Boroom karaw gu ñuul nga, ñàkkoo dara, ñàkkoo dara ci àdduna. Te sama xarit bi, yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla aar, yàlla na la Yàlla jàpp tëwa bàyyi. Ma chérie Xaali Mbay dafa am wax lu am dogo, lu am doole biir France. Dafa wax, dafa Xaali Mbay dogo bi ànd ak Waly Seck, dafa maa wax loo xam ni dafa ma tuuse ba fu ma toog dama koy wax. Xaali Mbay dañoo dem Paris, Waly Seck di tëgg, Xaali Mbay ñëpp toog, mu jël parole ne ma Maam Ndiaye Savon mii laa gëmee ni Yàlla am na. Fallou, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Ci Maam Ndiaye Savon mii laa gëmee ni Yàlla am na. Ci Maam Ndiaye Savon mii laa gëmee ni Yàlla kenn la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Maam Ndiaye Savon ci territoire la doon tëdd, ñu bokk benn koñ, di jaay guddi, di jaay bëccëg. Tey moom mu la dem ba Yàlla teggil natt bi.